Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Cheikh Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii nag ci Touba Jannatul Mahwa, fii ci Baye Fall gi, fii ci kër xalifa général des Baye Fall Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Ñu ñëw fii nag ci Cilla, ci waa kër Serigne Ablaye Sylla, di siyaar baax tey ñaanal Serigne Mbaye Sylla, suñu borom gën ko fee yàggal ak mboolem njaboot gi yëpp. Tey ji nag ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy def te amoon ci ndigal ci Serigne bi, muy bisub siyaar bi. Xam naa ci kanam tuuti incha allah dinañ ànd ak njaboot gi ñu dem ci xalifa général des Baye Fall, ñu jébal ko seenub siyaar. Waaye balaa booba dañoo toogoo koo xam ne miin nañ ko lool ci yoon wi, miin nañ ko lool ci njabootu waa Cilla, muy Baye Serigne Sylla Baye Fall. Mu toog nii nag ci suñu wet, di ko siyaar baax, di ko ñaanal baax suñ borom yàggal ko lool te wéral ko. Ñu fas yéene ko laaj ak tuuti rek ci kan mooy Baye Ablaye Sylla ak maanaam waa Cilla, moo waxtaanoon ñu ci tuuti rek bala ñoo dugg ci siyaar bi incha allah.
May laaj, ginnaaw bu ma la nuyoo, maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu sant Serigne Touba. Sama sant Yàlla mooy sama sant Serigne Touba. Maa ngi wëttilu ko maam Cheikh mi nga xam ne ku jariñu ci yoon wi, buntu ba nga jaar ba jariñu moo ko ubbi. Moo waral Sëñ Muntaxa maa ngi ñaan mu yàgg fi, ndax barki dem bi mu waxee ni damay njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall, toog 24 heures yoo xam ne bu yeesalee njàppam ñëw toog, loolu moo lay waral xam ni Sëñ Muntaxa ma ngi fa waajuram ya. Ndax xam-xam bu ne ci kaw xam-xam bu biiree la koo gën. Xam-xam bu biiree mooy xam lu newul ci mbind. Boo xamee lu newul ci mbind, sab xam-xam biire na. Sëñ Muntaxa xam-xam ba daa biire. Cheikh Rafa dafa wax ni góor Yàlla yi bu dooni jaan ay ñàngoor lañu, man ndew rooru naan ni ma jafee gis ni laa rafetam der. Wax na ku saw xef gaawul, sa bët leerul, dooma gis. Rijaal yëpp Cheikh Rafa ne ci seen kaw, ñi jiite rijaal yëpp sëñ Bamba ne ci seen kaw. Ndax ab sëriñ rijaal du ko jiite. Sëñ Bamba tuddoo sëriñ, Cheikh Rafa tuddoo rijaal. Dëkk bi nag mooy sëñ Bamba, waane yoon wi ci jëm mooy maam Cheikh Ibrahima Fall sunub sëriñ. Ñu koy siyaar tey ànd ak soxna Moustapha Fallum sëñ Moustapha Fall mi nga xam ne mooy sunu waajur. Ndax sëñ Moustapha Sylla mi tax ngeen agsi fii, soxna Moustapha ko meññ Abdou Sakor ak seen rakk. Ma bokk ak moom maak sëriñ mi toog ci kaw nii ak sunu rakk yi toog, sëñ Ablaye Sylla. Sëñ Ablaye nag sosul lii, waaye da koo yóbbu fu kenn xamul. Maam Lamine Anta bi nu mi meññ sëñ Moussa bi meññ sunu baay, moo fekkoon maam Cheikh Ibrahima Fall jëflante ak moom.
Fekkan muy kaang di fourier yor 40 yu jàng xam-xam ak 60 yu jàng alxuraan, muy 100 nit. Lépp ne ci loxoom. Ba sëñ Babacar Sylla taaw magam buy jee Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalul Yàlla, ba mu demee ba ñëw àndaale sër ca bu rëy, moo ko soññ ne ko jàmbaar nga lool, wante nag borom jamono daa ñëw kay wommat góor ñi di ko yóbbu ci borom jamono laa bëggan nga gis ko. Saa maam déggal ko, ndax booba mooy taaw maamam, taaw baayam, taaw taaw baayam. Maam Lamine sunu maam jur ko, wante baayam da di caam caat ab taaw moom sëñ Babacar Sylla, sunu maam dem caat mel ni sëñ Mourtala Mbakke ak sëñ Abdou Khadir ma ak sëñ Cheikh Mbakke tolloon nañuy jamono, waaye sëñ Mourtala mooy waajur sëñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma, ndax kee day taaw taaw kii dim caat, ñu bokk ay jamono. Sëñ Lamine nag ba mu wujjee Cheikh Ibra Fall jox ko cër. Sunu maam Moussa Sylla mi jur sunu waajur def taawam dëkke kër ga, maam ma jama sanc moo meññ gaa yu baax yi, maam Mbay ab sa sanc, maam Cheikh Fall sanc, maam Cheikh Mbacke sanc. Ba sunu maam demee, sunu baay di taaw taaw doon kër ga. Sëñ Babacar Sylla mi toog moo ko doon, bokk Moustapha Sylla soxna Mously Fall baay, sëñ Masseer bi maam Lamp mi toog ak man mi ak sëñ Lamine mi ne ci biir. Bu ma limee day yàgg ak sëñ Fallou mi lemi tànkam toog. Faaw ma sànni fi ay kaddu yu war a tax ñu xam ni sëñ Bay fii mu toog da koo doon. Moom maam Lamine wujji woon ba mu demee sëñ Moussa donn ko, mu dem sama baay donn ko. Loolu xale yi wax aj baar bi, sëñ Abdoulaye Sylla aj baar bi, ndax moom la yoon wi xam. Li waral loolu it ñu ngi santaat sëñ Mudu Aminta Fall jëwrinam, moom mi ko wonan xàll wu mag wi ni ko doomi sëñ Bamba yaa ngi nii, doomi maam Cheikh Ibra Fall yaa ngi nii, falaa dox jëm. Sama baay ni ko damaa bëgg jiital la ngay sama jëwrin, boo teggee ma teg, ba àggee ma àgg. Ndax jëwrin boo ko reyee doxe na muy doxe te gënu laa bar du la raw. Moo waral bi sëñ Fallu Fall doonee sëñ Mudu Aminta te mat ko sëkk, sëñ Babacar Sylla sunu mag ji di sunu sëriñ doon sëñ Abdoulaye Sylla mat ko sëkk, dañuy sëñ Fallu na bàyyi defa nag sa bàyyi def naa neeg yow. Sëñ Mudu daa jiitu woon, sëñ Abdoulaye Sylla topp ko, bu teggee mu teg, bam naani mu naani, fas yéene naa foo teggee ma teg, ngir boobu demee yaag sa mbooloo ma ànd ak sama mbooloo sës ci yow. Loola waral bi soxna Musli nekkee ci biir, te wax naa ko Moustapha, nee naa ko mënoo xiibon. Soxna Musli daa ñëw ci sunu waajur, sànni juddu ba, sànni deret ja, sànni faal ja, ni ko da ngaa jënd ba am, ma bëgg am ci yow dara, dinaa la liggéeyal ba ñëpp xam ni saa maama tax ma gëm la. Ma waral bi Moustapha tolloo nii, mel nii, doxe nii, dara bettu ma ci, ndax lépp fi la ma fekk. Moustapha tuuti la mage sama taw, waaye amul dara lu muy am ba mu bett ma. Moo ko rakkam yii, xam nga lu baay daan wax: baax baa dee baa tuxu baa ma rey leen, di ngeen mel ni ma bëgg, baa ma rey leen ba ngeen jeex, baa ngeen génn sama kër. Ñuy dem ba yàgg ma ni sant naa Yàlla, man ko bàyyi lu xew, mun ma deewu leen, tuxuwu leen te baax ngeen. Saa yoo dégg ñun ñoo ngi sant Cheikh Ibra, sunu waajur wala ñuy sant di sunu sëriñ. Buñ ca jógee, sëñ Babacar Sylla mii ko donnu, bokk ak man ñaari waajur, bokk gaañu wenn waajur, moom la ñuy sant. Ndax fa sama baay bàyyi woon waar wi da koo aj moom it. Ndax boo duggee ci kër gi ba gis waa Touba Toul ñi di ay doomi seex, ay doomi kilifa, ñëpp ñëw ni ko yow la ñuy yendul si, jaar ko ci soxna Muslim sëñ Moustapha Fall. Loolu wax tey ci sëriñ bi daañ ko def, loo boo jiitoo dina ànd ak yow. Loolu liggéeyub kilifa la, waane baaxu waa Touba Toul la ak waa ci la boobu. Kon ñi nga lay wax ni kii sëñ Babacar Sylla mi jëkka ni wuy ji Cheikh Ibra Fall, kan ko tudd lan tudde kii, muy bàyyi sëriñ Bay Sylla mi meññ sama awo. Maam ma jama jur ko, muy borom xaal, bëggan Cheikh Ibra Fall lool, takkook sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, takkook sëñ Moudou Amita Fall ba boole ngërëm ya dambe. Kookoy dugg si mooy sëñ Lamine Sylla, moo topp ci sëriñ mi, ñu bokk ak moom benn bàyyi. Sëriñ yi kilifaam mooy sama kilifa. Kon su ma dee wax yeggalaguma mu agsi, seere lay doon ci wax ji. Moodu Mbow a ngi nii, sama jëwri ni bàyyi li nu sama baay defal rek la ko defal, ndax sëñ Bamba Daawul laaj kenn ku la jur, ku la yar rek la daan laaj. Nee na gone ndab la, loo def ci moom moo cay ne. Maa ngi santaan Moustapha bi nga xam ni ci moom la lii jaar ba ñëw. Ngan ngeen moo ko moom nag, moo jëndi nagam yeewal sëriñ, andi ay boisson, jëndub ceebam. Nun ñi ñëpp, comme neex nga joxe 5000, comme neex nga joxe 2000, waaye nag ngan gépp ginnaaw Yàlla Moustapha Sylla mi ànd koog magam ju baax gi mu laxasaayu tëj këram, muy sëñ ma sayar ak ki mu bokkal ndey di ba sëñ Bamba jaajëf. Man li sama baay am, maa ngi ciy sant sunu borom mi ko jox ak kim ko jaare di maam Seex. Wala néew na fooy dem fekk ko fa. Léeg-léeg damay ne ci rajo bi ñu ni sëñ ci la daa dëggu. Man leen samay rakk ma gën samay jigéen ñi ma bokkal baay, te nuy jigéen ñoo ma gën. Fii ne léeg-léeg nit di ma naw sax, bu gisee samay rakk xeeb ma. Loolu nag du ma tax a mer. Ki nu meññ moo nu def nii nu mel, ñu koy sant di ñaan Yàlla dolli ay leeram. Xam nga bi ma ko mujjee gis lu ma waxam, sëñ man ko faal mu ma àjjana duy nax de. Man de maa ngi ci jàmm, man sëñ Ablaye. Man ni teg mun ma rek, waaye sëñ na ngeen góorgóorlu ci addi yi ak ndigal yi. Man ba fi mu ne maa ngi gis baay muy wax ak man. Loolu nag ku la ko defal te jur la di sab sëriñ, sa ngëm du ko weesu. Moustapha mi ndeyam Fall la sant, sëñ Moussa Fall la ko jur, waaye nag ngëmam gépp sutte na ko ci sama baay, teg magam ji ci kanamam. Loolu yombul. Cheikh Fall di sa maam, sëñ mu dem di sa nijaay, Cheikh Fall baay góor di sa nijaay, sëñ Cheikh Jëmb di sa nijaay, sëñ am di muudu mbenn mi di sa nijaay, nga teg leen di leen wormaal, ànd ak ku sant si la, loo am jox ko, loo xam wax ko, loolu ndimbal la. Nag fa gaayee dem nag saa bàyyee nga fa, du ma ko ragal a wax de. Sëñ Moodu ba mu yeggee la yeggale sëñ Ablaye Sylla, na moo ko woon xaal wi ni ko ñëwoon dem te rawu ko. Wax dëgg taxut a faatu. Te man dama jikko ba yàgg ma tàng ni fu ma dem mu neex, bu neexee Yàlla nay tey dara laa ragalul xanaa Yàlla. Dafa am ponkal mu toog ak maam Cheikh ba yàgg muy jooy. Maam Cheikh ni ko loo jooy? Mu ko ragal dee ak bëgg a dee ak bu ma dee ban rob ma, ragal naa mut ki ak nakki, ragal naa lëndëm mu bàmmeel. Maam Cheikh ni ko yow kon mag laa la ji ne waa ne gone ga am ku ni xël ni ko ah mun ah dee dib jàmm, bàmmeel dib jàmm, mun kir di jàmm, nakki di jàmm, nooy ragale jàmm ñi bàyyi borom jàmm ñi. Xul yaa naanu kuun yi barraa ca bënn Ibrahima lakk na. Sawara bu amul ndigal du lakk, mun kir bu amul ndigal du dóor, bàmmeel bu amul ndigal du xat, bàmmeel bu amul ndigal du lëndëm. Looy ragale ñooñu bàyyi ki leen di jox ndigal. Murit dëgg Yàlla lay ragal, sëñ Bamba lay bëgg. Maa ngi ñaanal sëñ Amdi Muudu Mbenda.
Baye Serigne, léegi ci kanam tuuti ànd ak yéen ci ziar bi.
mu yàgg fi lool Waaw, loolu moom am nañ ci mbég lool. Maa ngi nuyu sama rakk yi, di nuyu sama xalifa bi nga xam moo topp ci sëriñ, sëñ Lamine.
Siyaar bi, cosaan li lañ bëgg a xam.
Ah, siyaar bi nag cosaan li, sëriñ moo xiir ci sëñ Muudu Aminta Fall lool, boole ko saa baay bi wàcc la taxawalee daayira bi, ànd ko waa Touba Toul, waa kër sëñ Njaga Juuf. Sëñ Njaga Juuf ñëpp ko xam, ponkal la. Ànd kook ña sant seen ak fay. Xam nga séeréer gër mi la, lum nar a dugg di ca caaxaan du ca dugg. Séeréer si ku leen ëpp taal bi nekkul ci kaw suuf si. Am naa soxna su sant Caw, barki démb damaa daan ñu leen bu démb doon tey ñeenti soxna séeréer lay takk, ñeent, ndax nangu gi, ñàkk gi ay caaxaan, bar gi. Li war ab taalibe bi ci sëriñ bu ma war soxna suy sëy ci borom këram. Kon siyaar bi ko sëriñ sababee, añal waa ci la rek la ci jublu woon, noppal sëriñ bi ci añ bi muy toggal waa ci la Touba Toul. Sëriñ taxu leen a jóg de. Bi ñu ñëw sëñ mu dem mu dem dee sëñ bi ni ko dama leen a bëgg a añal. Sëñ bi lax ca loxoom, mu woyof tooy ci sëriñ barakam ñëw nangu ko ci moom. Waaw.
Dama ko ni dama bëgg nga may ma ngan.
Sëriñ nee na dafa wax sëriñ bi ni ko damaa bëgg nga may ma ngan gi.
Ndax kumte gi day xat te xam naa sa bëgg ci wàcc.
Nee na kumte gi day xat, xam naa sa bëgg ci wàcc la.
Leen yendoo ba ñeenti waxtu.
Su ma leen yendoo ba ñeenti waxtu.
Andi la addi.
Ñu andi la addiya ji. Xam nga li ma dégg nga li mu ko wax.
Waaw.
Sëñ bi fawaat ngan gi baatinal ko, yombalal ko lépp. Ba tey jii rek fàllum sëñ mu sëñ fàllum sëñ mu demite tuub naa ko. Koppar yu bari la ko yónnee. Defal lim ak ceeb. Lim fi yónnee defal na ngan gi. Moustapha jënd ñetti nag.
Mu yónnee ma ab ambuloo ak ñeenti saako.
Moustapha mi ñetti nag la fi yeew. Te nee na bu ma sañoon ngan gi suba ma jëndaat ñetti nag yeew. Li muy wax nag day dëgg ci moom. Dafa wax ni sëriñ moo ma ne woon loo jéem man ko boo nekkee fi man tey def li ma bëgg. Man ko loo bëgg dinaa ko def, man ko loo jéem man ko.
Su ma ko mënee loo bëgg dinaa ko def.
Mel na ni man na ko tey, bâtiment bi moo ko tabax matul 10 weer. Te bu waree otom bu rombee jumaa ji dem Mbàkke del siwaat jànnatu umul xuraa la jëm, demul fen. Waaye sëñ bi moom ab jaam mënu koo gën a gore. Loo bëgg a bari la jox ko sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Sëñ Amdi Xadi Fall borom ndogu yi ajjuma yi maa ngi ko ciy nuyu ak mbooleem ku mbokkal Seex Ibra Fall muy rakam, ndax sëñ Amdi mi rek ko mag Muudu Mbenda dafa sagal Seex Ibra Fall sag boo xam ne nun ñëpp ànd ak sag bi wéy. Ndax fi mu ne ku xamuloon Baay Fall boo ñëwul jànnatu boo xoolee vidéo yi gis ndogu yi sëñ Amdi Xadi ñang yi Xadi Fall yi di nga xam ne Cheikh Ibra Fall amul morom, waaye Sërif Asan Fall aj na baar bi. Ab jaam day nungu. Maa ngi ñaan sëriñ mi nag yàgg fi ànd ko sëñ Fallu ak seen rakk ju baax ji nga xam ni mooy sëñ Moussa Mbar mi nga xam ni mooy jàngalekat bu mag bi. Sëñ Moussa mi yàlla bari lewu ko de, te bilaa ñàkk koo wax du cant. Maa seeg nit ngeen magante ay weer, sa baay nelaw nga def ko nu raw na nga defal sa baay, ñu wutal la kër nga ni du ma tuxu ndax bu ma tuxoo sori sëñ Fallu su ma woo dama yéex a ñëw. Maa ngi koy doog a dégg. Sëñ Moussa Mbar yàlla na gudd fan. Sëñ Moussa Mbar yàlla na wér. Sëñ Moussa Mbar maa ngi ñaan sunu boroom at yu waaju baax mës a dund yàlla na ko ëppale. Sagal na Seex Rafal, sagal na dëkk bi, sagal na sëñ Muntaxa, sagal na sëñ Fallu magam, sagal na dongo yi. Te bilaay loolu di ko wax sax di ko wanaasu di tax a gudd fan. Sëñ Moustapha amul morom. Moustapha mi fi mu ne yab na nu nun ñëpp. Xam nga lu tax mu yab nu? Dem na fa sëñ Moussa Mbar ba lagg ca na mel bëgg nun ñu xëy mel ni te nun mënuñu ko. Fi mu ne comme ci toogal yedd la. Démb tuuti ma dóor ko ndax dama doon yedd yedd goo xam ni man ko waay ba ma waay yow ba nga nekkee ko wax melul nii meloo nii. Maa ngi ñaan mu gudd fan. Sama xol sedd na ci moom.
Maaleykum wa rahmatullah. Murid yi ñoo ngi dellu di santaat yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa waruñu ci wax genn kàddu, waaye bi bàyyi Serigne waxee ba noppi ca wax wax ju rafet ji mu wax te waxaaleel ko mboolem askan wi, waxal ko kër gi, doy na sëkk. Waaye magam ju baax ji nekk nii ci sama ndijoor muy Serigne Lamine Sylla Kaolack, mu jox ko kàddu gi, bëggoon mu wax ci ñaari baat. Ci fekk booba it jataay bi am na lu ma ci yëg lu bari, ndax danga ma laaj sànq cosaanul siyaar bi ak sëñ Ablaye Sylla waajur wi. Man la bàyyi sëriñ dina la ko leeral, leeral na la ko, waaye kii nga doon bëgg a jox kàddu gi moo tax ma jël ko, ndax li nga ma doon laaj sëñ Ablaye Sylla mooy ñaar ñii. Kee toog ca kaw, bu ma ko sañoon a wax dama naan mooy Cheikh Ibra Fall ci yoon wi. Kii toog nii ci suuf nga ko doon bëgg a jox kàddu gi, su ma ko sañoon a wax dama naan mooy sëñ Mbàkke Buso. Kee du sëgg, kii du siggi, ci ñoom ñaar ñoo bokk wenn waajur. Ni sëñ Touba daje woon ak Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall daje woon sëñ Mbàkke Buso ci sëñ Touba, la ñaar la Baay Ablaye Sylla boole ñaar ñii ci këram bi. Kee mooy sëñ Mbay Sylla, fi ni du yëkkati ñaari loxo mukk sëgg. Sëñ Lamine mii du faat waxtu mukk, ci ñoo bokk wenn waajur, ci kii topp ci kee. Kon kookoy sëñ Ablaye Sylla. Kee muntu tari ab isib, ci kii laan ba naase da koy tari ci du ko xool. Kon Baay Ablaye Sylla mi ngi laaj ngi noonu. Kee ferul ijji, waaye fii ku fi toog fer ijji kii la jàngal. Loolu nag yombul. Ku dul sëñ Mbay mais du la sëñ Sëriñ si la Baay Faal mii doon wax. Li ko dalee sëñ Maser mii ngay séen borom jañ lii, sëñ Nguuda Sylla mais sëñ Maam Lamp Sylla mii kii la tuddee Cheikh Ibra Fall, maa topp ci moom ba ci man mii ba ci ki tuddee sëñ Abdou Sakkoor Fall, ñun ñëpp ci loxo sëñ Lamine mii leen jaar. Ba ci sëñ Bamba jaajëf mii di rakk sëñ Maseer. Kooku mooy sëñ Lamine Sylla di doomi sëñ Ablaye Sylla. Loolee nag def na ko ba sa borom fay ko nag lim doon leble, ndax kee toog ca kaw ba tey la feeñoon ci moom mu yëkkat teg ci loxoom, Ñëpp mokkulun, waaye am na ko mu ko joxoon koo xam ni li newoon ci moom Yàlla baaxe na ko mu def ko ci kookee. Sëñ Bay mee toog ci kaw mokkulul alxuraan, waaye sëñ Lamine mii mokkul alxuraan am na lu bàyyi ko ci sëriñ Bay ñëw ci loxol sëñ Lamine, saa borom baaxe sëñ Lamine ba kooke man alxuraan, ba sëñ Lamine samp ko muy man la alxuraan. Kooke it ba tey kan mooy sëñ Ablaye Sylla? Kee la ko tuddee di jëwriñam jee muy Moodu Mbaw. Kon lii mooy Sylla, lii mooy njabootu sëñ Ablaye Sylla. Ñu dellu na gën a santaat bu baax, ndax waxtu wii daaw ña ngi ko defee woon Daaru Salaam, àndoon ko jàmbaar joojee nga xam ne histoire bind na ko ngir ni ko sëñ Bassirou Mbacke sëñ Abdou Khadir waxee, muy Serigne Cheikh Jëmb. Histoire bind na ko, li Serigne si la wax léegi noonu la def laata muy dem aj na baar bi, ndax daaw kat ñoo bokk teew fii, ñuy sang di sang di weññ di sang di weññ di sang di weññ ba ni weññi nañ junniy xar. Sëñ Cheikh Jëmb ni yóta leen ma sëñ Muntaxa 28 xar mu dem njaareem. Sëñ Cheikh Jëmb doog a wàcc jox sëñ Amdi Fall Moodu Mbend mi baar bi. Sëñ Amdi màggal gi ñëw mu ni fii lay màggale. Yàgg nañ fi lool de, kër gi yàgg naa noppi de, daanaka lu jege 20 at. Sëñ moo inte ni sancu ma moomu ko, sëñ Cheikh Jëmb ñëw ni sancu ma moomu ko. Bi borom ñëwee dañu man fi laay màggale, màggal gi jàll mu ni fi laay togge ndog yi. Fi ne mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi wër leen pàkk yi. Baye Mbaye nag bi mu ñëwee fii la dal, muy këram. Lii bàyyam waajuram wa leen ko sédd. Fii ñu toog ci li sëñ Cheikh Jëmb séddoon sëñ Ablaye Sylla ci nga toog nii, waaye mu làng ak ay rakkam nii mool yee ngay seen ki ñu tudde sëñ Mbay mii moom lañ ko tegoon ci loxoom, muy rakk sëñ Ablaye Sylla ja. Ñoo moom ñeenti barab yii. Kon lii mooy ci la.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla yaay buur di borom jaam ñi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sera Faal yaa nu ginde bakk naa la Faal te ay daan Faal. Faal mbar ca diiwaan lay bëree dem nga góor Faal jiitu góor Faal. Faal sànni góor Faal mu rawee xar nga baax Faal xotti leer Faal. Faal géeji leer yaay seen borom li du neen Faal Yàlla la Faal. Faal bu doon neen Faal du sore dënnub góor Faal sigare Faal. Faal ndamal góor Faal ngërëmoo Yàlla moom kaay yilif no Faal. Faal fu la neex kaay jëme noo dunu dëpp Faal dunu daay Faal. Faal dunu delta te gën.
Maa ngi sant fii nu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla na fi sax nu ci nu koy dund ci alhamdulilahi rabbil alamin ba abadan ba abadan. Li ko waral it mooy Yàlla sunu borom boo ko dee jëfal, nit ñi ñoo jéem a naxante bay jéem a nax Yàlla te du sotti. Yàlla moom boo neen ca mbooy ga di ko jëfal kenn gisula it nga di ko jëfal it jëf la yàgg-yàgg day fël. Jëfal Yàlla la mu burus la, lu yàgg-yàgg suuf du ko lekk day génn. Lii nu nekk yëpp jenn jàmbaar moo doon jëf ak ay benn benn ci taalibeem ñi ko nangul ak lenn ci bokk yi di dem muy doxeek lu man ak nu mu mënut, bëgg Cheikh Ibra Fall lool muy sëñ Ablaye Sylla.
Keroog bi mu nelawee, bi ma ñëwee ci sëñ Moustapha Guèye mu baax mii ci njaareem, mu nga xam daa métti lu lool ñàkk gee yëg ba fekk si denc ba. Ba ma ñëwee nuyu ko day fekk yëg naa ni sëñ Tafa di dem gi sëñ Ablaye dem te yëgu ko na métti na ko lool. Waaye ba ma ko nuyoo def ne ma ak a gëm Cheikh Ibrahima Fall te wóolu ko. Waaw, loolu la ma sëñ Tafa wax. Ni ko ak ni ma ak a gëm Cheikh Ibrahima Fall te wóolu ko. Te loolu ñi ko xam ñëpp ca lañ ko xam. Keneen noonu, keneen noonu. Ñu seere ko seere yooyu loolu nag jëfam joojee nag moo fël nii rek. Waaw, jëfam joojee moo fël, ñoo ay bokkam seere nañ ko ko, ay dëkkandoom ak ña ko xam ca tund Bawal ñëpp seere nañ ko. Bay sëñ Mbay mii ñu tudd sëñ Mbay mii wax na ni daa am bis ñu màggal ci kër sëñ Mbay jàng kaayil bi, mu ne li sëñ Ablaye am day nun ñëpp kenn amu ko ci, ndax seetlu naa ne kaayil bii ñu doon jàng ñëpp ak njabootam lañ, ay doomam ak sëtam. Loolu lépp da ko bëggan nag wut ko ba am ko, liggéeyal Cheikh Ibra ba am ci cër. Loolu ci ngay moom mënees naa gëmee sax ci moom Yàlla, ndax ci ngay gëmee ni pësteef ak pexe bokkuñu. Waaw, moom pësteef rek la doon dox ba agsi fii. Ki mujj a faatu ci la nga xam ne benn bis la ko rawee wala ñaari bis, moom moo ko sàng, muy bàjjen Samba Mbeng. Kere ba mu nelawee daa woo Baay Baara Mati Jaane, woo Baay Njaga Digéen, ñu ñëw, mu yebal leen ca ni leen Amadou fi nekk ak Baay Sëriñ ca maa leen war a defaaleel, jox leen lañ koy waajale ni bu sarax saanu def ca luñ man. Ah, muy altine talaata ca guddi la Baay Ablaye nelaw. Kon loolu wane na ay jëfam la. Ah, bi muy nelaw a gaaw ba mujj tubaatul am na ko ko fekk mun ko bu gaaw boo ñëwee ma jëndal la mbaam. Bañ àggee ca talaata jël mu nelaw. Waa ji xëy si gaaw di naa ana Baay Ablaye Sylla, ana Baay Ablaye Sylla. Ñun ko ah Baay Ablaye Sylla nelaw na kere talaata. Kon ay jëfam moom daa jëf ba wàcc ca waar wa. Lool jëf jooju rek ma na ci gëme Yàlla ne lu waay jëfal Yàlla rek dana fël. Waaw, jëf ju baax na feeñ ci njaboot ba cay sët ba cay sëtaat. Loolu nag moo nu may lii ñu am de duñ sunu njàmbaar, waaye moom moo doon def di defaale taalibe yi donga yi ba xëy taalibe yi man donga yi man. Waaw, noo ngi koy sant bu baax. Lii ñu wax it sëriñ mii doomam yaa ngay bind kaamil di mokkal alxuraan. Am na ci du kenn du ñaar sëñ ci la mii noonu doomam ca kër ga tey jii mooy naafila alxuraan, mokkal ko lool bu soob Yàlla. Ñun ñii noonu, ñoom ñii ku ci ne. Waaw, kon Baye Ablaye li mu am ci ay sët, sët yu jigéen yu bind kaamil sax Baye Ablaye am na ko. Am naa doom yoo xam ne seen kaamil yaa ngay tege, ñu jigéen, waxumaa ñu góor. Te loolu lépp moo ko fàggu, ndax ñun ñëpp bi ñuy toll ci béyal ko dañoo yebal ca daara ja, sëriñ mii rek des fa. Waaw, ñu am ci daara yi lu ëpp ay 10 at ak 15 at. Te boobu bu ko neexantee nu liggéey loolu, mu wut alxuraan di ko wut di ko wut. Kaamil ba ma njëkk a bind Alaaji Yoro da caa boole leetar bi ni ci bayitu Sëñ Tuubaa wa man xarajal baaba wala ja wala ca naaju ku yàgg a fëgg bunt te xaddi woo rek def na la ubbil. Mun ko li nga doon bëgg di ko sonn Yàlla def na ko ci laamin. Loolee mooy lii feeñ ci gune yi te kanam la jëm bu soob Yàlla, te loolu lépp ay jëfama ngeen xam ko. Moo ñaanal sëñ bu baax mu yàgg fi nii mu ko waxee. Ñun ñëpp lu ci waay yor yéene nañ la ko. Li mu fas yéene mooy dara du yàqu rek, bu kenn dara yàqoo ci kooka rek, loolu rek moo ci am solo. Fu fi waay nekk rek mat na lam doon. Ñëpp nag moo ngi sant njaboot gi yëpp. Ku ne dégg na mat na bu faw seen yi bii fi làmp jàng ba Tafa Moustapha solo ko mbub mii mu sol. Sëñ Fallou Sylla mii ca Gabon fa mu nekkoon ba Baye Ablaye nelawee lañ ko fa jaalee, ma siisu koo jaale ci àddina, te ñooñu xamuñ sax Baye Ablaye, dañ koo dégg rek. Sëñ Fallou Cheikh daa tukki ba ñëw ñu waxtaan, ma Fallou man ko Fallou nga mun ma ba ma ko fekkee Abidjan yi lam ma defal moo ma gën jox xaalis, ndax dafaa yëkkati kàddu sikar laa ilaaha illallah. Sëñ Fallou ne ma moo ma gënal jox ma fa xaalis.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Nga xam ne ñoo bàyyi koo Touba ci la buur ak Touba Toul ak Kër Ibra Gueye ak Khombole ak Soccaan ak Ngas ak mboolem tund wa bàyyi koo fa nag daan ànd ak rakkam jii di doomi sëñ Modou Moussa Fall, mooy soxna Muslim, moo na sol daayira bii ci jamono sëñ Modou Aminta Fall magam ja. Ngir lan? Doon gàttanu murid yi foofee ndigal la ko fa sëñ Modou Aminta Fall yóbbu woon. Daan ànd ak ñoom nag di ñëw ci sëñ Modou Aminta bu Yàlla suppi liggéeyam, mu àndaat ak ñoom rek yeesal ko ca magam ja Serigne Cheikh Fall jëm yóbbu ko 15 at. Waaye sama tey dina gàcceel sama démb. At mu ne mu def ko fa sëñ Cheikh Jëmb Fall ba Yàlla dogal mu wàcc liggéey fekk maamam ja Cheikh Ibra Fall. Bërki dem mu ñëw fii fekk la fi ak mboolem njaboot gi ñu ngi nii toog, wax ak sëriñ bi, wax ko yitte yi ko tax a jóg ak jéego yi. Sëriñ bi nangul ko ko lool, ni ko sa baay la ma tuddee, sama rakk nga, ñoo bokk Cheikh Ibra, ñoo bokk Cheikh Moussa Fall, ñoo bokk sëñ Modou Mbenda. Mu ne ko 10 fan ya mooy waaj ma ñëwoon doon la ko wax, waaye digaluma ko sama bopp. Boo ma nee ne wéy mu wéy, boo ma nee toogal ma toog. Mu ne ko la sëñ Modou Aminta Fall nasoon, sëñ Cheikh jëmm nas ko, loolu dama koy wéyal du taxaw. Wallaay yëkkati li war a defal bés bi, ànd koo yéen, xam ngeen ko, xam naa ko, ni ko dama ne ci gunge ba mu jeex. Bis ba nag ñu ngi yendu fii tey Daaru Salaam la daan yendu, waaye tey dañoo màng ñëw jege si ko, ndax ka ñaanoon bés bi muy Serigne Mbaye Sylla mi nga xam ne ñun ñii fi toog ginnaaw soxna Musli, waxuma dere di Cheikh Fall jee di Cheikh Moustapha am Serigne Cheikh Fall Khady Guèye, ñun ñu fi toog ñëpp ñoo bokk bàyyi. Touba Toul gën bàyyi ko ak Killa ak Kër Ibra Guèye, ñun ñëpp sëñ Mbaye sunu mag, ñu bokk wenn waajur. Serigne Sylla Baye Fall nga nee, sëñ Masere nga nee, sëñ Fallou Sylla Gabon, Serigne Fallou Sylla mu bàyyi sëñ Baye mi ñu tudd sëñ Baye mu ngi nii toog, ak Serigne Moussa Sylla, ak Serigne Mbacke Sylla, ak Serigne Omar Sylla, ak Serigne Makhtar Sylla moom Baye Dame Sylla, ak Baye Mbaye Sylla, Baye Bara Sylla, ak Serigne Abdou Aziz Sylla, ak sëñ Modou Sylla mii doon jàngale xasida yi di sëlub sëñ bii. Waaye nag njabootu sëñ Modou Fall gépp dañoo yendoo moom. Soxna Adama Fall di doomi sëñ Modou Binta, moom de léegi mooy jug ànd ak sëñ Moustapha rakkam jee, ànd ak mbooloo mi ñëw fekk fa soxna Sare Fall mu toog, ñoom ñëpp ñu toog. Soxna Fatou Mbaye tàng ne ci wetu soxna si, di doomam, di léppam, di jëwriñu jigéen ñi. Ñu fekk fi nag sëñ Mbay Sylla ci li ma la wax, waaye fekk fi rakkam, ay rakkam, soxna Nogoy Sylla Baye Fall mu taxaw daayira ba ci Daaru Salaam, ak soxna maam Sey Sylla moom sëñ Ablaye Sylla di rakk sëñ Bay mu taxaw daayira ba ci Touba. Ñooñu ñëpp bi nu booloo ba ñu sukk ci kanamu soxna si, soxna si dajale na addi ji lépp, def na nan daan def. Gi ñaa ci seex ba danoo yokk waaye wàññi ko teel nañu xam ne nag yokk na ndax jëmm ji toog. Murid yaa ngi ñaan ci addi ji ñu ko indil ak liggéey bii ñu ko liggéeyal, liñ ci fas bu nu ko suñu borom nangulee mooy Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, Yàlla na saa borom yokk sa fan, Yàlla la Yàlla dolli ak wér. Sëriñ Amdi, li nga naanal Cheikh Ibra Fall ëmb ko, murid yi xam nañ ko. Fii nag nga toog sëñ daam dégg nga ko, ñu bari dégg nga ko. Mu ne li ma bëgg de moo jox sëñ Muntaxa Mbàkke milliard te boo màggal ko. Kii xol bi rëy na, kii pas-pas bi dëgër na, borom xol bu leer la. Am na ku ne ma maa ngi ko bàyyee xel keroog ba ko sëñ Modou Fall yónnee Ndar, ne ko yaa ma doy, jiiteel mbooloo mi dem Ndar. Mu dem ñëw, yoon mel na mu war a mel ba fii mu toog dara soppikuwul, lépp dafa yokk. Kon njaboot gépp a ngi nii sëñ daam ànd ak soxna Moussa Fall seen bàjjen bii mur yëpp di ñaan moom mii nga xam ni moo nasoon lii sos ko, saa borom bàyyi ko fi te yokk aw fanam te dolli ak wéram, mu gunge ñu ba ca kanam. Sëñ Bay si laa ngi yelwaan loolu, nga waxal ko ko Cheikh Ibra Fall mii, nee na man na ko. Sëriñ si laa ngi yelwaan loolu, nga waxal ko ko Cheikh Ibra Fall. Sëñ Masara ngi ñaan loolu, nga waxal ko ko Cheikh Ibra Fall. Mboole njaboot gépp ngi nii toog. Sëñ Modou si laa nga nee ku lim da ngay juum. Li ay nag sëñ bi nga xam ne lépp gis na ñëpp, ndax fii ba sax mooy xettilee. Kon dama bàyyi xel ci ni ku ronu néeg bi sëñ am di gis na la.
Rawatina nag jëf ji, ndax jëf ji daa mel ne mu war a mel. Ñu ngi ñaan ci baaxu Cheikh Ibrahima Fall, yàlla nañ ko fi fekkaat at yu ëpp lan ko yët sëñ Cheikh Jëmb. Yët nañ ko ko 15 at yëg ak yokk, waaye dara ji Serigne Cheikh Jëmb Fall luñ ko yëtoon sëñ Cheikh Jëmb, yàlla nañ la ko yëtaat lu ko ëpp. Fall googu ñaan ñu ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne nee nan ma ñaan, ñu ngi koy ñaan loolu mu nangul ñu ko.
Benn Faal kenn nga am di Faal Seex Musa Faal. Faal li du kenn Faal li waa am di Faal Seex Musa Faal.
Mi ngi nii toog de.
Faal li du kenn Faal li waa am di Faal Seex Musa Faal. Faal li du kenn Faal.
Mën naa tàllal soxna saa ngi tàllal loxo yi, yéen ñëpp nag fu ngeen toll nañ ànd ak dal te kenn ku ne tàllal say loxo. Sëriñ baa ngi ñaanal soxna si mooy mu law ba si ñun ñëpp rek. Waaw, na ñëpp amul dal nag, sëriñ baa ngi ñaan. Bisimilah, dañuy wax amin. Jërëjëf sëñ Masseer. Amin Fall, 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 amin Fall. Ngeen fi yàgg lool di wér Fall. Amin, raayo leen. Amin Fall.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.